Alhamdulilah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, bokk yi nga xam ne ñu ngi bokk di déglu rajo Dunia te seeni ndaw teew fii tey, muy Kebe. Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Li nga laajte mooy bés boobu dañ ko def moo muy bés boo xam ne bésu sant Yàlla la ci ñun, ndax mboolem kuy jullit nemmeeku nga ne Cheikh l'Islam Alhaji Ibrahim xéewal gu mag la gu Yàlla jox diine l'islam fii ci Afrique yëpp, du ma wax sax Sénégal. Jëriñ na leen ci xam-xamam, jëriñ na leen ci ay ndigleem ak ay tereem. Togg na boppam coono yu bare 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 pour tasaare diine l'islam ci yenn réew yi nga xam ne yi Yàlla dogaloon na l'islam àggu fa woon. Mu def ci ay tournée yu mag, Yàlla may ko ci ndam. Wax na ko ci leen ni woyam, ne na dem na Gànna, dem na ci ay réew yu bari ca Gànna, ca dëkk yu bari. Dem na fa ca dëkk bu ñuy wax Tamal. Keroog ba mu fay waxtaan, di waxtaan ak nit ñi, nee na la fa teew ci nit ëpp na 100 000. Yàlla dogal na itam def na juróom-ñaari traduire, mooy am ci saasi juróom-ñaari langue yu bokkul, mu wax ak ñoom. Bari woon na ci ñoo xam ne ñi du ñoon jullit. Mu ne te ba mu waxtaan ak ñoom ba saleen baati seede yi, wax la ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, mbooleem ña fa teew, muy jullit, muy catholique, muy mboolem majuus, képp ku fa teew rek keroog wax na baat boobu te muy dëgg ci xolam, mu dugg ci lislaam. Noonu la ko defee ci dëkk yu bare bari, ci Nigéria, ci Sierra Leone, ci dëkki Afrique yu bare bari. Mu tasaare fa it tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ci Nigéria, ci noor ba, ay kilifa yu mag yoo xam ne ay kàngam lañu woon ci tariqa bi jàpp ci moom. Kooku nag, bi mu génnee àddina ak léegi, ren la ci war a nekk 20 at. Ñu xam ne ndaw yi nga xam ne yi bi mu fiy nekk judduwuñu, wala ay ndaw lañ yoo xam ne yi amaguñu woon seen xel pour mën a xam ci Cheikh Ibrahim moomu dara, ñu def ko muy bési sant Yàlla, bési waxtaan ci ay ndigleem ak i tereem ak i jikkoom, ndaxte lee taalibe yi mën a roy ci moom, mën a jël jikkoom yooyu. Ndax daf daan wax ne képp ku ma bëgg a digle dimbale ci sama woote bi may woote, nag ma dimbale njub, toppatoo sa diine, toppatoo sa tariqa, toppatoo say bokk, toppatoo nit ñépp. Képp koo xam ne kii daal yaa ngi ci loolu, na ko wóor ne moom mu ngi may dimbale ci sama woote. Kon nag pour ñu nekk ay wootekat yu baax yoo xam ne dañuy dimbale Cheikh Ibrahim ci oote bi mu nekkoon, te Cheikh Ibrahim oote bi mu nekkoon mooy bi yonent bi nekkoon, moom it ca la doon dox. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne balligu anni walaw aaya, jotal leen mu jógee ci man, dile sax benn aaya ngeen di jotal, def leen ko. Kon loolu di farata bu ràññeeku ci jullit bu nekk, kenn ku nekk nag ak na nga ko mënee. Daana wax ne woote jëm ci Yàlla yombul, waaye nit ku nekk nag na nga ko mënee noonu la ko Yàlla sante. Te itam façon ngi nit bu ne, nit ku jógee ci ñoom moom lañ gën a déglu ci keneen koo xam ne kii jógewut ci ñoom. Daf ko daan misaal di wax ne masalan chauffeur yi, boo leen bëggee jubal, da ngay fexe ba am benn chauffeur bu jub ci seen biir. Bu leen digalee, bu leen waxee danañ ko déglu, bu defee danañ ko roy. Fonctionnaire yi, liggéeykat yi, bureau yi, lu ci nekk rek, kenn ku jógee ci ñoom moo gën a gaaw ci wooleen. Kon nag loolu warugar la woo xam ne dañu war di tasaare yu demee noonu, dafa bari lool, dañ ko war di waxtaane, di ko wax nit ñi. Te gàmmo bési yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom ci boppam masu cee sedd keneen cër ku dul yonent bi. Bu bési gàmmo ñëwee, yonent bi rekk la ñuy waxtaane, duñ ca dugal waxtaanu keneen. Moom la ñuy dalee ci suba, ci xafla ngoon bi, ñuy jàng discours yi, ñuy jàng woy yi ci guddi gi, lépp yonent bi moo ko moom, sedduñ ci keneen leneen. Mu des nag bés boobu nga xam ne ràññee nañ ko, ñu xam ko, ñu bind ko ci téere yi baayam bindoon bés bi mu juddoo, muy 15 fan ci weer wi ñu taxaw tey, muy rajab. Ñu xam ko, Bu ñëwee nag ñu war a fàttaliku sant Yàlla, te baayam ku sonn la ci lislaam. Maa baayam moo baayam Amad Ñas, Alaaji Ablaay mi jur Alaaji Ibrahima Ñas, Amad Ñas mi ko jur, ñoom ñaar ñoo àndoon jógee Jolof, ñoo wuy si oote bi Maba woote woon ci jihaad. Ñu nekk ci ak moom ba Yàlla dogal ni mu demee jihaad jooju, Yàlla dogal tubaab yi noot jullit ñi, ñu ci bëri ñuy dem Gàmbi, ñuy dem daal am feneen fuñ teg seen bopp ba jàmm am. Ndax loolu moom mooy baaxab Yàlla ak jaamam yi. Jullit ñi dañuy xare, léeg-léeg ñu gañe yéefar yi, léeg-léeg ñu xare ak yéefar yi, yéefar yi gañe leen. Loolu ca jamono yonent bi ba bés ni tey amul benn kersa, amul lenn lu ci nekk. Nga xare ñu gañe la, dara nekku ci. Nga xare gañe itam moom la ñëpp bëgg, mooy ndam. Ba loola amee nag, baayam génn àddina muy Amad Ñas, mu des ànd ak Seer Mati moom itam, ñu continuer jihaad yooyu ba niñ yóbbu Seer Mati mu dem ba Albada, foofu la génne àddina, ba tey bàmmeelam baa nga foofu. Loolu nag am baay boo xam ne noonu la demee ci lislaam ak ci xam-xam, te xam-xamam bi ñu ngi koy naw ci àddina yépp, ànd ak liñ koy naw yépp, nee na benn nit mësu ko tëralal bind bulul baayam. Baayam daf fi jógee, fekk bi mu fi jógee mu ngi am 21 at. Fekk na muy tëral ay woy. Gannaaw loolu mu nekk taxawal daaraam. Na xam gaa dimbalante naag sax suñu baay Xalifa nga xam ne moo doonoon magam ci daara ji, ndax dañoo bëggoon kër gi bañ a xaaj. Waxtu wu Xalifa jàngalee ba noppi mu yóbbu taalibe yi toppul leen. Waaye nag nit ku ko mas a tëralal bind ku dul Alaaji Ablaay masula am. Yàlla daf ko teere yee, dafa teere wattu alxuraan ca jamono boobu. Teele wattu alxuraan amutoon ci xale yi, ndax dañ daan jàng topp daara yi ba nekk ay waxambaane, ba nekk ay mukallaf, door a bàyyi alxuraan, ñu ne diw toorlu na. Toorlu na boo ko déggee ci am kaang mooy kenn dootu ko daan, du ci maaska, du ci yax, du ci dara. Jàng na daal ba xam na mboolem attey alxuraan yi. Noonu lañ ko daan jàngee. Yàlla dogal moom Yàlla teel ko ko may, baayam jël ko di ko jàngalal boppam, jàngalal ko boppam, ba nee na jëmmi bés bi nga xamee ne bi magam ñi, suñu bàyyi Alaaji Modou Zeynabu ak Cheikh Oumar ak Xalifa seen mag, ñu ngi pare pour dal lixmiraar. Boobu daa ko gaa sax jàngale fii, buñ jàngaan Ibnu Malik ci naxwu, buñ jàngaan ba yegsi ci Ibnu Malik rek, njàng ma da foofa lay yem. Yàlla dogal nag moom Maam Alaaji mu am lixmiraar di ko jàngale, dal di ko oo, fekk boobu mu ngi war a tollu rek ci Muqaddimatul Izziya, dalagul sax Ibnu Malik. Mu ne ko dama bëgg nga ñëw di fekkee njàng mi, bokk ci dars bi. Nee na yenn magam yi sax dañ daan ree ne ah waay waay daal bàyyi moo fonk Alaaji Ibrahima, moom moo fonk Ibrahima yi. Ba ñun ñi nga xam ne jàng nañ ba egsi Ibnu Malik, ba jeexal Ibnu Malik di dal lixmiraar, mu bëgg koo booleeg ñun pour muy jàngandoor ak ñun lixmiraar. Waaye muñ ci boppam, ci làmmiñu boppam laa nangoo, mu ne ma wante waxtu wu ma sama baay daan jàngal ba ma ne ko dégguma foofu, dana ca sonn lool pour dem ca, demaat ca, demaat ca, fexe ba dugg ci sama bopp. Te xam na ne bu duggee ci sama bopp, ñi may jàngandooral ñëpp danañ xam. Noonu la ko bàyyam jàngalee ba mu jeexal. Mu nekk ci loolu, lal daara fii ci Medina di jàngale, génne fi ay kaang, ay borom xam-xam yu bare bari. Nekk na ca Sëriñ Aliou Cissé mii nga xam ne tey mooy bàyyi Assane Cissé, nekk na ca Sëriñ Mbaye Niass, nekk na ca Sëriñ Ousmane Ndiaye, nekk na ca Omar Lo, nekk na ca Cheikh Omar Touré. Ñooñu ñëpp moo leen jàngal bañ nekk ay fóode ber daara di jàngale. Yooyu yëpp nag, te loolu lu tuuti la ndax waxtu wee xat ma talañ ko nii, lu nit ñi war a xam la, war ci roy, war a xam lan mooy liggéeyam. Xëccoowutoon àddina, njëkkalante wu ko woon. Loolu tax na bi nga xamee ne bii dem nañ ba gis mbir mi, ñu toog, ñu xalaat, ñu ne war nañ ko jagleel benn bés boo xam ne daal bu ñëwatee taalibe yi daje, ñu waxtaanee dundam, Jox ak ay ndigleem ak i tereem, waxtaanee ko, fàttali ko nit ñi, digal leen muy lu bees ci ñoom. Xale yi ko xamutoon xam ko, ñi fekkewuloon dundam dégg nam doon doxalee dundam. Loolu daal mooy li ëpp solo ci liñ jublu ci oote gàmmu Tayba gi. Bépp jullit, waxuma sax kuy taalibe, waaye képp kuy jullit nga xam ne xam-xam itteel na la, képp kuy jullit nga xam ne diine lislaam itteel na la, képp kuy jullit te tijaan nga xam ne tariqa Cheikh Ahmad Tidiane itteel na la, xataa kuy murit, kuy qaadir, ñëpp ñu ngi leen cay woo. Ndax moom dafa waxoon ne du xam mukk ne taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, lu mooy dafa jël wirdo, dafa jël kurusam di def laazimam. Bu dul loolu, kenn la ci mbooloom jullit ñi, lu jullit ñi nekk rek ma nga ca. Murid yi daanañ ko ko gërëmee ci sama kanam, di ko wax ne am na aw digg wu nekkoon ci diggante tijaan yi ak murid yi, yaa ko bay, yaa ko maasale ba mu nekk benn tool. Xarit yi Moustapha Bachir, Moustapha Mbakke la woon, doomi sëñ Bamba, xarit yi sëñ Fadil la woon, xarit yi Abdul Ahad la woon. Ñooñu ñëpp daf doon jëflanteeg ñoom ci kaw diine lislaam. Loolu la ko digal: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci buum ak Yàlla yéen ñëpp te ngeen bañ a tasaaroo. Daf ko daan digle, di ko jëf, nit ñi di ko gis. Xaadir yeeg ñëpp ay xaritam la ñu woon. Naar yi ci Mauritanie, boo seetee, boo ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj ñëpp ay taalibeem lañ, waaye ñi ci nekkul ay taalibeem sax dañuy ñëw ci moom ngir lan? Ngir xam-xamam, wala ñu ñëw ci moom ngir lam leen di teral ci alalam. Loolu yëpp lu am la te lu nit ñi war a xam la. Waxtaan wa nag bu boobaa dana bari, ndax borom xam-xam ya fa nekk yëpp nañ ko daan defee, ñoom ñëpp danañ ci waxtaan. Naari gànnaar yi danañ waxtaan, awsa yi danañ waxtaan, waa réew mi danañ waxtaan, Barham Diop dana ci waxtaan, képp koo xam ne kii am, Ali Assane Cissé dana ci waxtaan, képp koo xam ne kii am nga cër ci loo xam ci Baay te bari na, danañ ca waxtaan. Wax naa leen ne man waxtu wu ne man ci sama bopp moo ma yar, jàngal ma, ma nekk ak moom diirab li ma nekk ak moom lépp, mosuma jàngi feneen. Moom lépp lu ma xam ni baayam def ak moom noonu la def ak man. Lépp lu ma xam moom ko jàngal, jànguma ci keneen, tëralalu ma, moo ma jàngal. Kon nag loolu dañu war a delloo njukkalam. Doomam yi génn jàng biti réew it kat, la ci ëpp ci man mii la jógee. Wax naa ko ko, mu ne ma man daal fi ma jàngee woon jàngalee la fi ak sa morom yi nga tollootoon, sama doom yi mën nañ fee jàngee. Ma ne ko waaye addina bi dafa dox, dafa soppeeku, bàyyi leen ñu génn dem jàngi. Ba ma ci waxee ak moom mu nangu ko, digal ma ne ma waaw kon nag ñëwal yóbbu leen. Wafd bi nga xam ne moo njëkk a jóg dem biti réew jàngi, maa leen yóbbu, bu ñaareel ba itam maa leen yóbbu. Kon nag xam-xama doon itteem, njub moo doonoon itteem, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko bëggloo kenn ku nekk ku ko déglu rek, loolu moo doonoon itteem. Waxoon na ko, nee na mooy dundam, mooy mbayam, mooy kemarsa, moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam. Kon nag ñu ngi woo mbooleem mbokk yi ci bis boobu di tolloog 8 fan ci décembre ca Taïba Niassène, ñu teew ci ànd ak suñu yéene yu rafet, ànd ak suñu mbëggeel, ànd ak suñu bëgg Yàlla, ànd ak suñu gëm Yàlla, ànd ak suñu yaakaar, ngir bëggee xéewal googu ak ngir sant ca Yàlla. Loolu moo waral oote bi. Maa ngi ci woo ñëpp. Wasalaam.
Li ma ci teg moo di ak li waxtu bi xat-xat, man ne dama gis ne Baye radiyallahu taala anhu nekk na nit koo xam ne diine l'islam bi mbaa tarixa tijaan bi, defe naa luñ ci réeree kenn du ci fatwa kenn. Te mu am nag yuy xew yees yoo xam ne biñ ko gisee, defe naa Baye niñ ko gisee woon moom mu doon dundee fii ak nit ñi, te nit loon koo xam ne àddina gi bàyyiwu ko woon, waaye nag àllaaxira gële it sëriñ joxoon na ko cër, ndax daan na sol yére yu yiw, yére yu rafet, waaye bu waxtu jotee wala bu sunna taxawee, ñu xam ne kii nit ak sunna la pire, ndax jàng ak liggéey rek ci la yor ak njabootam, ci la yor képp koo xam ne ci gannaawam nga topp te daan ko déglu. Barki démb rek maa ngi déglu benn bandam muy wax ne lii ci laa ne naxuma leen. Te ku mel noonu nag defe naa warul dem gannaawam. Ay doomam ñu ngi fi di dund. Bi mu gaañoo léegi du lu yàgg. Ñuy génne yeneen yoo xam ne yu bees la.
Loolu daal am na ñoo xam ne am nañ ci ak lëj-lëj gu xaw a doy waar.
Loolu nag maa ngi la ciy sant ndax lu yàgg am la. Mën nañoo wax ne ci bi jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne jamono, daanaka ci la mbooloo yooyu tàmbali di sosu. Am na ñu doon tuddee xawaarij. Xawaarij boobu, ñi nga xam ne dañoo topp yonent bi te jàpp sunnaam, dañoo jàpp ne ñii génn nañ ñoom diine. Xawaarij mooy ñu génn. Ñu indi yeneen yu bees ci diine ji yoo xam ne yi di yàq pas-pas yi, di woote woote boo xam ne kenn mësu ko xam. Bàyyi nag, ni nga ko waxee, yoonam lu leer la. Ni yonent bi wax ne mooy lislaam, ne na bàyyi naa leen ci yoon ngir mu yaa, ngir mooy yoon wu rëy te yaa, nga xam ne dafa weex tàll, guddeem niki bëccëgam, kenn du jàdd lu mooy ku bëgg a alaku. Moom li mu woote bi mu fi jógee ko, Sëriñ Aliou gannaawam moom la doon woote. Man mi fa toog ba léegi loolu la ñuy woote. Leeral naa nag mbooloo yooyu ngay wax, du ci Ndakaaru rek, mu ngi bëgg a tasaaroo lu bari. Yàgg naa yëngatu bi, yàgg naa xew ci boori Kaffrine, di tasaaroo di dem ba àgg Ndakaaru. Waaye nag bépp melo boo xam ne gis nga ko, xëy na jot nga dara ci Baay, wala boo ko jotut it am nga ay xabaaram, ndax ku dëkk Kër Madiabel war naa xam Baay. Lépp loo xam ne rek sikk nga ne lii du jëfi Baay, loolu na la wóor ne du jëfi Baay. Nattukaay bi daal mooy lu dëppook sharia, dëppook tariqa bi nekk, dëppook sunna. Ku nattut ci loolu, fecc mi ñuy def ak kurus yi, bari yeeg takk portale yeeg lépp caaxaan la. Te it nag noppiwuma ci, mosuma dañ di ko wax. Wax naa ko fële ca Jëppal, gannaaw gi bi ma waxtaanee ca gàmmu ga ca Jëppal, wax leen ne leen ñi nekk ci lii tey woote ne ay taalibe Baay lañ, waxuñu dëgg. Ku bëgg a nekk taalibe Baay da ngay jaar ci yoon wi mu jaaroon. Gannaaw bu ma ñibbisee, téléphone yu bare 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 ñoo fi woote di ma gërëm ci wax jooju, mais foogoon nañ ne daal ñooñu loolu ñu nekk ci la Baay nekkoon. Ndax nit ku baax ku ne dafay am ay noon. Boo xamee ne bii may nañ noon yi posé buñ mën a jaar pour wax ne lii mooy yoonu Alaaji Ibrahima, ñu bari buñ xamul dañ koy gëm. Waaye Baay yoonam lu leer la. Am na benn taalibeem bu baax bu ñëw fii, gannaaw boo xamee ne nekk na ak moom lu yàgg yàgg yàgg, te jàppul ci moom. Ñëw gannaaw benn bés boo xam ne dafa bëggoon a julli ji jumaa Kawlax, ndax lim doon dëkk fii ci Saam yépp muy jege Medina, nee na masula bëgg a jullee Medina, di dem di julli ji jumaa Kawlax. Mu ne ba bés Yàlla nattu ko, mu xam ne waxtu wi mu ngi bëgg a faat, te bu bëggee dem Kawlax du jot julli ga. Mu ne xaaral bon daal ma essayé julli Medina jumaa. Mu ne mu julli fa jumaa, dégg julli goo xam ne mën naa wax ne moom, mu ne ba mu juddoo ba léegi masta dégg lu mel noonu. Mu pare waxtaan ak nit ñi, dégg waxtaanu diine woo xam ne masu ko dégg. Mu ne jumaa ja delsi, mu waaj, werantewul, dal di ñëw dellu si, dellu julli si waat jumaa. Ba mu julli si waatee jumaa, ba mu demee néegam, mu fekk ko fa ne ko yeesalal ma sama wirdu tijaan. Bàyyi yeesalal ko wirdu tijaanam. Mu ne ko nag maa ngi lay balu xaq. Mu ne ko am. Mu ne ko man chef de train laa, ci train bi laa nekkoon di dem ba ma ko di wàññeeku. Waaye waxtu wu ma tolluwaan ak Medina, damay du mooy jublu xarfu, ndax bëgguma gis sax soroor yi sa jàkka ji. Waaw, ndax liñ ma waxoon ci yow, ndax dafa am benn kilifa bu mag, ma laaj ko ne ko loo xam ci Sidi Ibrahima mi ñuy wax ci Kaolack? Mu ne ko chauffeur bu am sens la, chauffeur bu am sens. Waaw, loolu rek la, waaye du leneen. Kooko jàpp wax yooyu nag, gannaaw ca kanamam la tàmbalee woon. Képp kuy def lu niroog yàq yooyu, man maa ngi xamal àddina bi yépp ne jëleewuñ ko ci Baay, diglewu ko, nanguwu ko. Te ña ko doon def, ña ko tàmbali woon doon ko bëgg a def ci kanamam, leetaram yi mu ngi ci Jawaahiru Rasaayil yépp, nit ñi dégg ko, mu waxtaane ko ak ñoom, wax leen ko ne ku wàcc yoon wi ma nekk rek, maa ngi koy xamal ne jotewu ma ak moom dara, du tey du ëllëg. Lii daal moom mooy taxawaayam.
Ñi koy def ñu ngi koy def ci seen bànneexi bakkan ak bëgg a dajale nit ñi. Xam nga ne ci jamono bii ñu toll, po moo gën a neex a dajale nit ñi. Waxtu woo wootee po, ñu bari dañ lay wusi, waaye nag boo wootee dëgg, ñu néew lay wusi. Waaye nag du tere nag dëgg rek ay mujj. Waaw, lii daal moom laa am ci gàttal pour tontu sa laaj googu, te maa ngi la ciy gërëm. Maa ngi fàttali di feddali nit ñi ne leen pecc bàyyi masu ko yaree taalibeem, sol ay kurus yu dul jeex masu ko yaree taalibeem, sëqal sa bopp ci xural ko masu ko yaree taalibeem, takk ay kurus masu ko yaree taalibeem. Lim doon yaree taalibeem yi daal mooy jàpp julli, di dem ci jàkkee ci waxtu yu juróom, di toppatoo say laazim, di toppatoo sa liggéey, di toppatoo say bokk, di toppatoo jullit ñëpp. Yàlla ñu ci Yàlla dimbale.
Waaw, ba tey am na nga mayaat ma tuuti beneen question. Moo di maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo leen jokkale ci xadara bi. Des fois dañuy wax ne ñoom ñooñu la ñuy déglu. Xanaa ñooñu bu fekkoon ñoom dañoo déglu sa baat bii, defe naa boo leen wooyee ci néeg digal leen ne leen comme ñële yéen la ñuy déglu, dégluwuñ ma, nga wax leen lii ne leen du lu xadara bi laaj, defe naa kon ñoom war nañu tënk ci wax jooju ba xëy ko bàyyi kon.
Waaw, dafa am léeb bu wolof wax. Wolof daf ne loo wax doon buur def ko, ne la wóor ne buur a nga ci.
Alhamdulilah.
Ndokk bi nga ma ko fàttalee, ndax man gërëm naa ko lu jiitu sax nga di ma wax lii, ndax am na ay bokki taalibe yu waxtaan ci rajo Dunya, waxtaan ci tariqa bi, waxtaan ci Baay, ma toog di ko dégg. Benn bés déglu naa ci Ibrahima Diop, beneen bés déglu naa ci Ibrahima Sall, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu ay occasion la yoo xam ne yi bu koy joxee di ko joxe wane ne moom parparloowut, nekkut ci lu may li nga xam ne mooy diine ji, moom la Yàlla digle, yonent bi digle ko sallallahu alayhi wa sallam. Li nga wax nag ne lu mu am bind ca bismillahi rahmaani rahim, bind ca alhamdulillahi rabbil alamin, ne ko benn gàllaaj rombul boobu. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp mbir bu yitteel te waxuñ ca bismillahi rahmaani rahim du am barke, barkeem dafay dog. Kii waxuma wax na ko, waaye bind na ko ba nga xam ne koo xoolee wax ko sax far. Loolu benn la. Bépp xéewal goo xam ne gii borom bëgg na koo tënk, bëgg mu sax, bu ko jëfandikoo na wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, xéewal googa dafay sax. Kon nag maa ngi koy ndokkeel ci ñaar yooyu, te li muy jëriñ lii lu tuuti lu ma ca junj la. Kon na wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi koy gërëm ci jottali gi nga xam ne mu ngi fexe ba nit ñi mën di ko jokkoo ci yoonu rajo boobu, di ko ñaanal li tawfiq, ndax dëgg la, du ma wax ne rajo Dunya yéppam yu sell la, ndax nit ñi yemuñ te nit ñi rek a fay wax. Waaw, ñii dañuy wax lii, ñii wax leneen, waaye nag ku bëgg a dégg lu dëgg da nga ko dégg. Loolu rek mooy li ci am solo. Waaw, jërë ngeen jëf.